Nan la ñuy transférer ak Trust Wallet? Da ngay dugg sa portefeuille Trust Wallet. Léegi boo duggee, nga ñëw, bu dee par exemple BNB Smart Chain nga koy envoyé, comme si nga koy envoyé 12 dollars, moom day ñëw si lien wu recevoir am. Par exemple day ñëw recevoir BNB Smart Chain, bu ñëwee bës recevoir, après mu copier lien bi. Mais ñu bëri boo leen waxee copier lien bi nga envoyé ma ko, day ñëw fii partager. Dina lien bi dinaa si jot, mais day compliqué. Da ngay bës fii nii copier. Boo bësee copier, alors que nga génn. Bu dee kii nga doon transféré lien bi, da ngay ñëw nii. Léegi lien bu nga copier sànq moo nekk nii, da ngay bës fii aussi tamit, nga cliquer fii nii, envoyé ko lien bi. Léegi bu fekkente ni da nga ko war envoyé ba mu jot ko, léegi moom mu bëgg la transférer. Par exemple am na ko xamante ne maa ngi ko war a transférer nii nii, contact bi xàmmeetuma ko. Voilà, contact am moo nekk nii. Léegi damay dugg, alors que dem copier lien bi nga xam ne moom la ma envoyé moom. Léegi ñu bëri nag dañuy am problème fii nii. Boo ñëwee copier lien, pour nga copier lien bi, ñaari condition la am. Bu dee yenn téléphones yi, copier bi moo nekk nii, mais am na yeneen marque téléphone yoo xamante ni copier bi si trois points yi lay nekk. Boo ko cliquer, muñ la fa copier. Léegi bii moom nekku fi, alors que moo nekk nii. Léegi damay copier lii aussi tamit, ma génn dem sama Trust Wallet, envoyé ko 12 dollars. Voilà. Léegi bu ma ñëwee, damay ñëw fii envoyé, dugg lien bu ma mujjee copier mooy lien ki nga xamante moom laay transfert 12 dollars, damay coller. Aussi tamit ñaari condition ñu am fii. Bu dee yow sa BNB li fi nekk dafa ëpp 12 dollars, mais 12 dollars nga ko bëgg a transférer, da ngay bës fii, nga def ko USD, nga bind 12 dollars. Mais comme li fa nekk bëriwul, dama koy may frais yu lu ci des. Voilà, dama koy envoyé frais yu lu ci des. Léegi damay bës nii, mu nekk BNB, mais damay bës maximum. Ñu bëri bu ñu ñëwee fii nag, dañuy ñëw gis mu nekk BNB, ñu bind fii 12 12 BNB, xaalis bu bëri la. Gis nga 3582 dollars, loolu amoo ko sa compte. Alors que da ngay bës maximum. Bu dee li fi nekk yëpp nga koy transféré, maximum ngay bës, après nga bës continuer. Attention, léegi boo bësee continuer, da ngay patienté tuuti mu recherché. Voilà, léegi voilà, bu recherché ba pare, da ngay gis mu indi la fii, mais da ngay ñëw bi confirmer. Après mu laaj sa mot de passe, nga bind sa mot de passe. Li nga doon transféré moo ngi recherché. Léegi nga gis mu dem. Voilà, alors que message bi léegi nga gis ko, moo nekk nii, moo nekk nii. Léegi nga gis message bi dem, comme ça nga mën a xam ne 12 dollars yi dem na. Voilà, message baa ngi nii si kaw. Nii la ñuy transféré ak li nga xamante ni mooy Trust Wallet. Aussi tamit dinañ ñëwaat expliquer leen nan la ñuy ubbee compte Forsage. Voilà.